Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi ñu koy tàmbalee jéye ji am ca Parcelles Assainies ak taax bu fa wàcc unité 15, ñaar ñàkk nañ ci seen bakkan. Ba tax jamono ji taax yooyu di faral di màbb ca Parcelles Assainies jaaxal na maire ba. Ba jéye ji amee, ministre bi yor wàllu sécurité de proximité Biram Faye teew na ca foofu ne dinañ ci indi dogal nu mu gën a gaawee ci bâtiment yooyu ca Parcelles, waaye fépp ci Sénégal fu ñu nemmeeku jafe-jafe gu ni mel wala risque gu ni mel. Ibrahima Kane ci leeral.
Ca unité 15 bu Parcelles Assainies, dëkkandoo ya, rawatina ñay romb, ñëpp tiit lañu def. Ci buntu kër gi nga xam ne fa la jéye ji xewee, ab cordon de sécurité tax na ba kenn mënul dugg ca kër ga. Ñaari soxna ñoom ñoo ca ñàkk seen bakkan gannaaw bi dal bi daanoo seen kaw.
Ñaari soxna la, kenn ki am na 44 at, keneen ki am na 64 at. Ak ñoom ñaar ñoo nekkoon ci biir décombre yi. Ah, bi ñu amalee liggéey bu am solo bi ak pompier ak police ak ñi ma fi fekk ñëpp, génnee nañ leen ci décombre yooyu ba dugal nañ leen ci ambulance bi, jëmale leen fi ñu leen war a jëmale.
Juróomi doomu aadama ñoo nekkoon ci kër gi, wante de ñett ña moom dara okku leen. Bu ñu sukkandikoo ci yenn xibaar, bâtiment bi ca boppam màgget la def ba da doon waaj a daanu. Lu ni mel nag dugguleet ca Parcelles Assainies, ndaxte maire ba nee na kër yu ni mel bëri na fa.
Tey jii Parcelles Assainies ñu ngi dénombré 145 maisons, 145 bâtiments en état vraiment de délabrement très avancé. C'est des risques. Donc tey jii situation boobu la ñu am. Ñun suñu warugal mooy toujours borom kër yi dañ leen di bind ne leen situation bi moo am seen kër, li ngeen war da ngeen ci war a génne, ñu jox leen sommation. Lu ci des nag, nit ki su bañee mën nañu yóbbu yoon. Yoon nag mooy yéexal mbir yi.
Ci jamono yi nga xam ne nag nawet bi léegi mu ñëw, ministre bi yore sécurité de proximité di xamle ne ay ndogal dinañ ko jël ci bépp bâtiment boo xam ne dangay waaj a daanu fii ci réew mi.
Nguur gi liggéey na ba pare ci stratégie nationale de protection civile, liggéey nañ ci ba pare, dinañ ko présenter conseil interministériel ci lu gaaw, ci diir bu gàtt. Nañ ko présenté itam conseil présidentiel, dina jàll aussi conseil des ministres ngir dogal yi ñu war a jël, dogal yu mucc ayib yu am solo ngir mun a dàkkal lu mel nii.
Ñaari néew yiñ ci wàññi, sapeur pompier yi génne nañ leen laataa ñu leen di yóbbu ci morgue hôpital yi. Nguur gi di xamle ne dina taxaw bu baax a baax famille Camara moom mi jëye ji dal ci kawam tey ji.
Ibrahima Kane. Ca Yoff Tongoor moom xaaruñu ba taax yi wàcc seen kaw, dañoo bàyyeekoo seen kër. Ñenn ñi du sax màggetaayu taax yee tax ndox may ball la jóge ci suuf ba tax di nësaxal fondation yi, ñu ragal mu wàcc seen kaw ba tax génn nañ fa. Di sa Prera Mar Dieng ci leeral.
Kër gi nekk Tongoor, Ndeye Marie Traoré ak njabootam mënatuñoo dëkk ci rez-de-chaussée bi. Nawetu daaw ba tey ndox may bale ci suuf si taar ci biir kër gi. Kër yu bari nekk Tongoor di dundee jafe-jafe yu nu mel.
Soo yeewoo sa kër fees dell, ñi am pompe ñu ngi def pompe yi, ñi amul pompe yi aussi ñu ngi jàppalante ci suñu biir, waaye daal métti na.
Ne ñun dex la woon quoi, bi ñuy tabax tamit dañuy ñëw selon suuf si ni muy positionné rek ci la ñu tabaxee noonu daal. Bon, bi ñu demee au fur du temps ci la ñu ñëw nag, ndox mi, nappe bi commencé di yéeg, moo ñu sonal nii nag. Kër yëpp fu mu nekk nii da ngay manque léegi oto bi dem, après une heure de temps kii yi feesaat, kër yi feesaat ndox quoi, nappe bi mooy yéeg daal.
Situation bi ñu jàppoon ne nawet bi moo ko waral di wéy ba tax kër yu ci bëri seen borom daal di leen abandonné. Tey jii ñu fa dëkk di woote wàllu.
Amoon problème inondation seen biir kër yi, mais le mal mooy dañu remblayer zone boo xam ne waruñu ko remblayer quoi. Et remblai boobu moo posé beaucoup de perturbations après, parce que kër yu ci bëri dañ ñu jël ndox te daawuñu ko jël. Léegi nan la ñuy solutionné kii bi ci la ñu ne actuellement.
Nawetu daaw bi ba léegi daal ñu ngi nekk ci situation bi, dañuy manque rek chaque semaine wala chaque 15 jours, un mois ñu na ñu manque. Bon, loolu dafa métti trop tamit daal.
Diggante autoroute Maam Limaamu Laay ak géejub Kësub, kër yu bëri bu ñu moytul si daanu la jëm, ndax tooyaay bâtiment yi mën na tamit nekk danger pour ñi fa dëkk.
Ca Kaffrine, ministre ba ñu yor ba ñu dénk wàllu inondation yi ma nga dem saytu liggéey yi ak nawet bi ñu dëgmal, ndax foofu ca Kaffrine mën nay faral di indi jafe-jafe. Naka la ñuy def ba du am ci nawet bi ñu dëgmal? Laaj ak tontu dox na diggante moom Isaaxa Diop di jëwriñ ji ak Ndeye Awa Bey Mam Góor Wilaan ma ñu toogal foofu ca Kaffrine.
Ñëw saytu si li nga xamante ne mooy projet yi état di def fii ci Kaffrine, te mu nekk ay projet am solo yu ñu war a jàppale ci wàllu xeex mbënd. Mooy tey ñëpp xam nañ ne am na station bu nekk fële ca Diamaguène, mais liggéey bi dañ ko war a àggali pour tey mu mun a jouer véritablement rôle bi ñuy xaar si moom. Beneen bi, yeneen bassin yi nga xam ne nii war nañ ko kii, fu mel ni Medina Baye, bassin bi nga xam ne moo fa nekk liñ ko war a àggali, yokku capacité bi ba ndox yi nga xam ne da doon dem ci kër yi mu mun a jëm ci bassin bi. Donc action yu mel noonu, ñi fi dëkk yëpp xam nañ fi nga xam ne mooy faral di am ndox. Donc ñoom ñëpp bu ñu joxee seeni xalaat, ñun aussi ñu ànd ak technicien wu ministère bi, ndax tey service ministère yëpp lañ mobiliser. Donc ONAS mu ngi fi, DPG yi mu ngi fi, mooy direction de la prévention et de la gestion des inondations, waa direction de l'assainissement ak yeneen service su ministère yëpp ñëw nañ fi tey pour nag ñu identifier point bu nekk lan mooy action yi nga xam ne moom lañ fa war a def. Bu ñu ci jógee, dina am comité régional de gestion des inondations boo xam ne nii gouverneur dina ko woote, parce que nag boo gisee sensu campagne bii ñuy def, waajal nawet lañ ko tuddee, te axe bu ñett bi mooy ñu fexe ba teel a jóg, li wolof di wax fagaru, ñu fagaru ci lu ñu mën. Du tere nag ay jafe-jafe bu ndox bëree moom du mun a ñàkk, te loolu aussi dafa baax ñu di ko wax askan bi yëpp. Loolu moo am fépp ci àdduna, am na quantité de pluie boo xam boo ko jotee dina am ay jafe-jafe yu muy jur, mais nag dañuy fexe ñun jéem a def ay jéego ba jafe-jafe yi ñu daan dund at yu jiitu mu wàññeeku bu baax a baax a baax a baax ci jëf yi nga xam ne dañ koy teel a jëf, maanaam fi ñu war a àggali liggéey bi ñu àggali, fi ñu war a gas ñu gas ko, bassin yi ñu war a terminer ñu terminer ko, station yi ñu war a entretenir ñu entretenir ko, dispositif bu ñu war a mettre en place ñu mettre ko en place. Donc loolu daal mooy solo su tey sunu déplacement fii ci Kaffrine.
Bu ñu bàyyeekoo Kaffrine, dañuy dem fu soriwul dara ca Kaolack. Foofu it mairie bi mi ngi waajal nawet bi ak 420 million ci sunuy koppar yoo xam ne dinañ ko def ci liggéey yi ngir saafara jafe-jafe ji nga xam ni dinañ koy faral di nemmeeku ci nawet gi, rawatina ca marché central ba nga xam ni fa la gën a wulee ñaay. Ci leeral Ousmane Dem Fally Gaye.
Mënuñoo xeex inondation fi ci diwaanu Kaolack te bàyyiwuñu xel li xew ca marché central ba. Foofee nga xamante ni ay cantine lañ jël daal di leen samp ci yoonu canalisation bi. Ngir li ni mel jeex fii, équipe municipale bi am yéene yeesalaat marché bu Kaolack.
Oui, c'est des emprises que nous avons trouvées sur place.
Li xew ci marché central bu Kaolack fii lañ ko fekk, waaye dinañ ci ut solution, ndaxte maire Serigne Mboup ci programme am am na yéene yeesalaat marché central bu Kaolack ak yeneen marché yépp.
Tous ces problèmes-là vont être réglés de manière globale.
Inondation yi ak jafe-jafe yi muy jural askan wi doon lu yitteel loolu mairie bu Kaolack, moo tax ñi daldi sóobu ci campagne pré-hivernale bile.
Parce que su ngeen xoolee daaw ci waxtu bi, le 5 mai ci la ndox yu njëkk wàcc ci Sénégal. Ren nag, pour mu bañ ñu bett, ñu jéem ñu teel a commencé campagne de assainissement bi, maanaam nettoyer waat canal yi.
Daañu jël ay matuwaay yi ngir tëj canal yi nga xamante ne amuñu kubéer, waaye équipe municipale bi am yéene lancé bataaxal bi jëmale ko ci askan wi.
Ñuy wax population bi, lépp lu ñuy def vraiment pour population bi la, di leen lancer appel vraiment ñu éviter di sànni ay mbalit ci canal yi, di éviter aussi di sànni ay mbuus ak yooyu ci canal yi, parce que des fois sax canal yi nga gis yoo xam da ngay gis ay médd ñu ñëw sànni ko foofu. Loolu dina tax dina gën a yombal liggéey bi, parce que canal bu ñu curé ba pare, wax dëgg Yàlla, li population war a def mooy sàmm ko, parce que ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi, pour éviter ñuy ñëw di ñëwaat, loolu dina gën a yombal suñu liggéey.
Ci fàttali, koppar bu mairie bu Kaolack daal di jagleel wàllub assainissement bi mi ngi toll ci 420 millions francs CFA.
Ba léegi ci actualité sociale bi, dañuy wax ci journée internationale liberté de la presse yamook fii ci Sénégal ci xayma gi ñu siiwal ñu dellu ci ginnaaw 31 place. Ani lan moo ko waral? Lan mooy jafe-jafe yi nga xam ni taskati xibaar yi dinañ ko jànkonteel ak lan mooy saafara gi? Fat Bintou Konté, Mohamed Dieng ci leeral.
Ñëpp d'accord nañu ni Sénégal jamono ji nag ci classement bi nga xam ne Reporters sans frontières def na ko ci jëmale ko ci wàllum liberté de la presse dafa dellu gannaaw. Mu nekk loo xam ne nag njaakare la ci journaliste yi
Du classement bu ñuy rafetlu. Déjà daaw perte nañ ay place, daaw jéeg Pertoon nañ quelques places, mais ba léegi ñu ngi woon ci 40e yi. Sénégal dafa faral di nekk réew moo xamante ni même am na ay réew yu nekk ci àdduna bi, nekk ay Asie ak yooyu, Sénégal moo mës di raw.
2023 at bi, mais boo méngalee ñaari at yi muy 2022, 2023, 50 place ak juróom la ñu ñàkk. Mu doon lu rëy loo xam ne vraiment ëlëm nañu. Mais bi 2022 bi ñu ñàkkee 24 place, artu woon nañu, wax ne fi ñu jëm baaxul, nañu xoolaat mbir mi.
71e place en 2022, ñu dem ba ci 104e place en 2023, mu di nag daanu goo xam ne nag ci 31e place lañ ko teg. Lépp nag lu ko waral moom moo di journaliste yi nga xam ne dañ leen di faral di tëj, ñenn ñi sax di leen menacer ci li nga xam ne moom moo jëm ci seen wàllub liggéey yi.
Sénégal am na ay xew-xew yu fi am, am na ay journalistes yu ñuy jàpp, am na ay journalistes yu ñuy topp, am na ay journalistes yu dem ay reportage ñu dàqe leen ak yat wala ñu jéem leen a duma, am na ay journalistes yu ñu fi menacé.
Te li ko indi mooy ñu foog ne booy yoon rek, lu xew rek ñu yóbbu si yoon ne ràpp ci kaso bi, te loolu du loo xam ne mooy li gën.
Ñoom journalistes yi nag jàpp ne fi mu toll nii lépp lu jëm ci wàllu tëj journaliste dañ ko war a dakkal fii ci Sénégal, bu fekkee mënuñu dépénaliser li nga xam ne moom moo di délit de presse, et tamit balaa ñoo def leen saisir li nga xam ne moom moo di tribunal des pairs mi nga xam ne moom moo di CORED.
Loi moo war a def de telle sorte que journaliste bi wala technicien des médias bi bu defee njombe, am koo xamante ni da koo porter plainte, ñu dugal tribunal des pairs, maanaam tribunalu nawle yi, ñu njëkk ko fa yóbbu par la force baataa ñu ko yóbbu tribunal.
Xoolee ñun ñi yëngu ci métier bi, am nañ suñ kuréel boo xam ne moo tudd CORED, am tribunal boo xam ne tribunal la buy àtte bu taskatu xibaar ak technicien muy ànd defee naka sudul noonu, boo ñu jébalee clamé, ñu def li ci war, àtte ko, bu jaaree ñu teg daan ci kawam, nañ ko def.
Liberté de la presse nag, yenn journalistes yi jàpp nañ ni am na fii ci Sénégal naam, mais nag parfois nga gis ci ay jafe-jafe.
Liberté de la presse am na gaa, du ñu wax ne amul, am na, mais ñu ngi koy nax saayal, parce que nax saayal mooy lan? Boo xoolee dépénalisation des délits de presse, Sénégal dafa lank ba tëdd ne du ko def, te moo ne réew yi ñuy wër yëpp ñu ngi koy def. Maanaam dépénalisation mooy taskatu xibaar si wàllu liggéeyam kenn waru koo xokkatal si wàllu liggéeyam laa wax de, na leer. Bu dee leneen ñu nag ñëpp a yem, bu ñu jàddee ñu teg ñu ci yoon.
Tey nag ñuy célébrer li nga xam ne moom moo di journée internationale de la liberté de la presse. Sénégal nag dellu gannaaw bu baax a baax, mu di nag recul boo xam ne metti na loolu journaliste yi nekk fii ci Sénégal.
Fat Bintou Konté, ba léegi ci journée internationale de la presse boobu, liberté de la presse, nattuwaay li ca Louga bi yoon ak Thierno Fall.
Taskatu xibaar. Ab presse bu moom boppam, loolu bokk na ci cislaay yi saxal démocratie ci am réew. Waaye fii ci Sénégal, li ñu seetlu mooy jamono yi taskatu xibaar yi dañ leen di tàmbali di bundu xataal. Suñu sukkandikoo ci kàddu yi Achille Niang, di kenn ci ñoom nekk fii ci diwaanu Louga.
Ay rapport yu nga xam ne ay kuréel yu nekk sax bitim réew natt nan tolluwaayu fi nga xam ne moom mooy liberté de presse bu Sénégal. Ñoom nag ñoo gis ne dafa am ak deltu ginnaaw par rapport ak liberté de presse. Dañoo gis ne sax au-delà même de la liberté de presse, même la liberté d'opinion est en jeu.
Moom taskatu xibaar bi, li mu jàpp mooy métier journaliste ci boppam fi mu toll nii moom la ñu menacé.
Booy def sa liggéey, waruñu fa benn épée de Damoclès rek teg ko sa bopp ba nga xam ne boo tarxisee rek dañ lay yóbbu kaso directement. Nemmeeku nag suñu ay naataangoo yu bare yu nga xam ne jamono ji ñu ngi leen teg loxo. Du ñëw sax ci li tax ñu teg leen loxo, mais danoo toll fu nga xam ne ñu bari dañoo jàpp ne palaasu taskatu xabaar du kaso.
Leneen lu nga xamee ni ancien correspondant Walf bi àdduna ci mooy condition yu metti yi nga xamee ni si moom la journaliste yi nekk ci région yi.
Muy liggéey bu méttee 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 méttee. Bo je me rappelle Ablaye Wade am na ay temps da ko nemmeeku woon ba sax même aide à la presse bi dafa waxoon ne buñ ko yemalal ci rédaction yi, nañ ko yemale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci région yi, parce que gis nañ liggéey bu métti bu nga xam ne dañ koy def. Amoo samedi, amoo dimanche, amoo congé, amoo heure de travail, ngay koy def ci passion rek. Man je pense que ñooñu war na leen a jàppale.
Directeur rajo Njàmbur FM di xamle ni fi mu toll nii jot na sëkk ngir nguur gi jël ay matuwaay yu am solo ngir aar lii di liberté de presse, waaye itam mën a ñoŋal lii di kaaraangeek journaliste yi.
Waa F24 ñi ngi ci politique léegi nii. F24, force vive du Sénégal, bañ nañu dem ca dialogue ba président Macky Sall woote. Jàpp nañ ni leneen moo leen soxal jamono ji, bokk na ci ndaje mu matale gu ñuy waaj àjjuma yamook 12 ci weeru mai. Laaj ak tontu dox na diggante Maymouna Ndiaye, Aba Camara ak ñenn ñu wàlli si bees bokk ci F24 boobu ñu teewlu.
Pour bokk ci groupe bu opposant yi nga xam ne ñoo représenté le peuple sénégalais, ñun ñëw adhéré, signé ci charte bi, daf ñu gënal di dem ci dialogue sourd bi Macky Sall organisé pour rey opposant yi. Dialogue bi amul sens, mënoo dialogue pendant que nga tëj xaaju population sénégalais bi nekk en prison.
Li nga xam ne actuellement sénégalais yi soxla nañ ko mooy fan la ñu war a yóbbu seen réew, fan la ñu war a yóbbu seen réew. Xale yi sonn nañu, mag ñi sonn nañu, chômage bi metti na, chômage bi metti na. Ñi nga xam ne ñëpp dañu ne dañu bëgg a nekk président candidat de la République, ñu ne leen lan moo tax ngeen bëgg a nekk président de la République du Sénégal ak ban solution la ñu war a indi pour régler li nga xam ne mooy sunu défi tey ci réew mi.
Ñëpp dañoo méngoo d'accord ne suñuy signé charte bi mooy que ne ñun ñëpp nangu nañu ne dafa bokk ci charte yi ñu war a waxtaanee, mooy que ne président de la République dootul nekk candidat bay dem jongante ci élection présidentielle yi di ñëw. Ñu jàpp aussi ne war na mën a organiser élection yooyu ci anam yoo xam ne aussi dinañ ko organiser ci anam yu baax yoo xam ne dina permettre képp ko xam ne war nga mën a nekk candidat nga mën a nekk candidat, du am discrimination, du am kenn ko xam ne aussi dañ lay téye parce que day am ay considération politique. Beneen anam mooy que ne ñun ñëpp jàpp nañu ne tey Sénégal dafa toll foo xam ne pour que ñu xeex ak lu xam ne moo fi am ci en terme d'impunité, d'injustice ak yu bëree bëri bëri, il faut ñun ñëpp ñu xam ne ñun ñoo bokk pas-pas, bokk yéene ci Sénégal, ñu bokk boole suñu doole, ànd ensemble pour que défi boobu ñu mën ko relever.
Ñi fare ci nguur gi moom tey la ñu gën a firndeel ni dialogue boobu dañ cee war a teew, muy waa opposition bi, ndax lépp luñ fa jël ni dogal dana nekk sas ci kaw ka fa nekkoon nag ka fa nekkul woon. Mamadou Fall, Cheikh Mbacké Seck teewe nañ jàkkaarloog taskati xibaar yi nga xam ni waa Task Force républicaine fare ci nguur gi amal nañ ko.
Dialogue nekk li xëcc démocratie fii ci Sénégal, yéegal sax suñu réew ñu ne ba ci kaw. Sénégalais moom dafa am li nga xam te ni moo di taarixu waxtaan, dialogue, di gis-gisu Task Force républicaine bi ne sax moom ànd na ci li président woote, maanaam waxtaan ci réew mi.
Gis nañ ci wàllu santé dafa laajte ñu waxtaan, wàllu éducation nationale ñu waxtaan ci, wàllu dialogue social ñu waxtaan ci, waxtaan tamit ci wàllu suuf si ak wàllu administration, ubbi cadre de concertation, maanaam waxtaan tamit ci wàllu pétrole ak wàllu gaz. Ñu gis ni kon kenn mënul naatable tey ni ci jëf yu ñu koy teg ci loxo, ci mën ko teg en tout cas ci loxo nit. Macky Sall nitu dialogue la, nitu waxtaan la, nitu kuy nemmiku nit ñi, kuy déglu ñi mu ko seqal la.
Dialogue moo maye kon ñu organiser ci atum 2022 ci déggoo gu mat sëkk ay élections locales ak législatives.
Fal président de conseil départementaux yi ak maires yi au suffrage universel direct, maanaam ñu fal leen directement, loolu waxtaan ko indi woon. Kon nag kooku bu wootee waxtaan, dañuy jàpp ni fàttali dafay baax pour ñu bañ a defee ni jamono moo dab ba nit ñi xamatuñu fu ñu jëm wala président xamatul fu mu jëm, mu woote ni nañu dialoguer. Dafa bokk ci mode de gouvernance am, te li ñu indi dañuy indi ay exemple yu ko wane ci li weesu.
Ñi nga xam te ne nag nee nañu duñu dem, bu ñu moytuwul rek train bi dana leen raw.
Suñu sœur Mimi Touré, fii ma toog la daan toog, lii may wax moo ma ko daan dàq gën a wax. Jàpp naa ni dafa am fu mu gane ji rek, mais jàpp naa ni la muy wax foofu la muy wax fii, parce que Cheikh Abdou Lahad nee noonu nit bu la waxee lii tey wax la ëllëg, da nga koy woon ni ko ban nga ci gëm. Donc dama wax ni lu ci mënti am daal mooy ñu jàpp ne président moom def na li mu war def.
Task Force républicaine di sàkku ci mbooleem force vive patriotique yu Sénégal ñu ne ñu dem ca dialogue googule ngir rek jiital Sénégal képp.
Dañuy dem ba Jama ca booru Waalo ak dogal bi njiitu réew mi siiwal ne dina def ci mbéy mi ak souveraineté alimentaire lu toll ci 100 milliards ci sunuy koppar. Ba tax ndaw ñi amal nañ fa ndaje gu matale ngir xool lan mooy jafe-jafe yi ngir mbéy mi gën fa dox foofu. Bokk na ci jot ci suuf suñu béyee, waaye it jumtukaay yi, maanaam koppar yi leen di may ñu mën a mbéy mbéy bu ñoŋ foofu. Ousseynou Diop, Habib Seck teewe nañ ndaje mu matale ma.
Xamante ni état bi yëkkati na ko, ñu waat ko dugal ci lu jëm ci wàllu mbay mi. Ndaw yi nga xamante ni ñoo nekk ci commune bu Diama daan nañu jóg ngir nag jafe-jafe yi nga xamante dañ koy am ci wàllu mbay mi, loolee ñu mën leen ci jàppale. Ndaje bu mag la ñu amal ngir nag état bi gën leen mën a jàppale ci liggéey bu ni mel.
Donc lu ñuy xaar mooy que le président Macky Sall moom tamit en retour mu bàyyi xel jeunesse su département de Dagana, parce que moom moo porté politique u département bi, parce que kenn mënul wax politique u département de Dagana génn si ndaw yi département Dagana. Donc il est temps pour que jeunes yooyu ñu mën leen delloo njukkal, ñu mën leen bàyyi xel, ñu xam ni jeunesse bi dafa am avenir.
Kilifa yi teewoon ci ndaje bi jàpp ni li gën a jàmp mooy suuf si ak li nga xamante mooy financement bi. Ñu gis ni loolee moo gàllankoor lu jëm ci wàllu liggéeyu xale yi.
Jafe bu gën a tar bi mooy suuf si. Ñoom ñu mun am suuf bi nga xamee ne ñoom ñoo ko moomal seen bopp. Bari na ci lu ñuy liggéey ay location la ñuy def. Am financement aussi bi nga xamee ne bu nekkee jox nañ la suuf aussi, nga mun am financement bi nga ci mën a def pour nga mun ci am li nga ci war a am.
Ci kàddu kilifa yi, vallée bu fleuve Sénégal, 1000 hectare daan ko taxawal ngir xale yi mën a am fu ñu dugg.
Sénégal lu ko dalee Ndar, Waalo, dem Fuuta ba àgg Gidimaxa fële Bakel, tëgg na ci benn programme bi nga xam ne ëpp na 1000 hectares. Ci biir loolu ay aménagement yu bees yu yaatu lañ bëgg a def. Li nga xam ne daf fi nekkoon aménagement nga xam ne dafa màggat, lépp dañ ko war a defaraat.
Mooy dem bugg xale yi ngeen seet fu ngeen bëgg ma may leen 100 hectares ngeen bokk ko, ñu daal di ko aménager ci maraîchage bi rek. Maraîchage bi ëpp doole mbéyu ceeb bi.
Ndaw yi nekk ci jamono nag, jamono gi taxaw nañ. La ñu bëgg mooy mbay mi ñu gën ko daal di soqali. Loolee nag moo tax ñu daal ci talal loxo nguur gi ngir mu gën leen mën a jàppale.
Dañuy wax ca mécanicien yi sanc bu bees bañ leen utal muy Zampa bu Diamniadio, gannaaw bañ ko inauguré fii ci Ndakaaru. Yenn kilifa yi yor cadre de vie ci yenn gox yi, sous-préfet yi it, muy maire Bamba Fall ci misaal ca Médina, jàpp leen ne dana tax seen gox yooyu gën a féex, mu gën a yomb ci ñoom ci liggéey bi, ëpp sécurité it ci ñëpp. Cheikh Diop, Pape Sangone Mbaye.
400 ci ay atelier, 88 ci ay magasin ak yeneen ci loo xamante ni nag daal nañ koy sañ ci aw barab boo xamante ni ëpp na 6 hectare. Mu nekk site boo xamante ni mi ngi ci Diamniadio. Njiit bu réew bu Sénégal daal di koy jagleel mécanicien yi. Mu nekk aw saafara ci toltalaanuk atelier yi ñu doon amal ci gox yi.
D'abord ci wàllu wér-gu-yaram mën na poser problème santé publique, ci wàllu mobilité mën na yokk embouteillage yi. Ambulance bu war a yegg pour sauver nit di nga jël ay temps, kooku mën lu ne mën na cee xej.
Jéem leen a jàppale ba ñu mën fee jóge ci jàmm rek moo nekkoon solution bi. Kon bu amee, sant Yàlla la. Te foofu ñu jëm vraiment ñu de daal di koy def zone boo xam ni la leen fa la tax ñu jox leen ko rek na fa ne, parce que damay ragal kaaw Sodida dal ñu dem ba ci biir ay kër ne fa. Boo demee Sodida tey, kër yi ñoo fa ëpp tey atelier yi. Zone mixte la mujj nekk te zone industrielle la waroon nekk. Donc foofu bu ñu dajalee mécanique yëpp ñu ñëw fa, ëllëg ñu seet menuisier yi.
Mu nekk aw coppite waaye itam lu gën a lool municipalité yi.
Jàng métier. Donc mécaniciens yi dañoo nekkoon ci mbedd mi, te am na atelier yoo xam ne ci mbedd mi la ñu nekkoon. Bu ñu daan essayer seen oto yi di romb école, xel yi ñuy xel danger la woon. Oto yi fa ñu gaaree yàgg fa ci suuf gi tilim, doo ko mën a bale. Tey bu fa jógee di nga ko mën a pavé, def fa ay fleur, mbedd mu yaatu, circulation bi dem. Muy sant Yàlla, Dakar amaat benn xar kanam.
Ci la jamono nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di mécaniciens yi nag war a dem ci boobu le site, ndax itam dina mën a tax lépp lu soxal seen ak liggéey gën a yemb.
Tamit li fi am Dakar mënul continuer de wéy, il faut que ñu xoolaat ko daal, parce que Dakar ni mu mel dafa jéggi dayoo, parce que lu bare bare mu ngi ñu dal, ñoo ko teg suñu bopp. Donc il faut que ñu xam loolu quand même, ñu war a am tuuti vraiment esprit de responsable, ànd ak vraiment un esprit républicain pour bëgg suñu gox, bëgg suñu environnement, parce que lu ñu mën a am tamit fekkente ne bu ñu xëyee un jour def ko ci ordonnance wala ci ay régler ay dégâts, loolu tamit du dem fenn. Dem bi moom ala kulli xaalim nañu dem.
Lu mooy li nga xam ne nag moom moo di atelier yi ak itam magasin yi, site bu ni mel dina am aw bâtiment administratif ak itam li nga xam ne moom moo di poste bu gendarmerie ngir kaaraange ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fi daan seen ak doole.
Ñu jeexale reportage bi ak tirailleurs sénégalais yi ñu leen di woowee fii ancien combattant guerral France. Dafa yamook ngir ñu doon jot seeni payoor, faaw ñu toog lu toll ci 6 weer gën caa néew foofu ca tugal, lu ko mooy payoor gi dañ ka dagg. Muy nekkin bu jafe woon ci ñoom foofu ca seddaay beeg sori seen njaboot. Juróom-ñeent ci ñoom, gannaaw dérogation goo xam ni administration bu France nangu na ko, juróom-ñeent ci ñoom ñibbisi nañ. Ci misaal, Parcelles Assainies lañ leen demal, ànd ak Oumar Diémé bokk ci ñooñu ñibbisi. Naka la ko njaboot geek koñ ba dundee? Ñu ànd ceeg Abdoulaye Diop ci reportage.
Tirailleur bi di Omar Diémé dellu ci këram, ñu teeru ko comme ni ñuy dalalee buur. Fameem nag waajaloon ko benn mbetteel bu neex.
Je savais pas que on allait faire des surprises. Moom dafa doon dafa ma jékki-jékki mu ne moom dañuy ñibbisi. Ma ne ko ah waaw, yéen ngeen yegg si si jàmm, mais waxuñu ko dara, dañ ko bàyyi ci biir.
Depuis l'aéroport jusqu'à la présidence, jusqu'à même chez l'ambassadeur, l'accueil, moi ici, on m'a accueilli ici comme un roi.
Photo bi ñu ngi ko jël ba muy waajal guerru Indochine. Ci kër gi nag, photom yi ni fi gaañ ñi fu nekk ñu ngi leen fa taf. Ba mu dellu ci këram nag, moom mi nga xam ni ëppal na 41 at, di nuyu am di jàmm yi, di leen njukkal ci ndamam lii. 30 at ci ginnaaw ba muy tabax këram, jigéen ji la ko dénkoon, léegi nag mu nekk léppam.
Nekk foofu. Alhamdulilah. Wallaahi, sant Yàlla, sant Yàlla, sant.
May waa kër gi yëguñ ci dara parce que boobu maa ngi dëkk Mermoz. Tabax naa kër gi ba mu jeex, kenn xamul. Yëg kenn yëgu ko.
Ñun ñëpp doon ñaan ci Yàlla mu ñibbisi ci jàmm. Combat bi mu gañe ko ci jàmm. Fekk ñu ci jàmm te noonu tam noonu la ko Yàlla doxale.
C'est une obligation. Waaw, mais su fekkee kii la pour aller ndimbal la moom daal, kooku moom du ma def.
Tey nag xéewal bi ñu am naam yéex na, waaye xeebuñu ko ndax bëgguñu mu yem ci ñoom kese, waaye bëgg nañu mu law ba ci seen njaboot.
Li ñu bëggoon moo doon ngeen reconnaître ko au niveau de nos enfants et de nos petits-enfants, parce que sinon ñun bu ñu jeexee affaire bi day nii le dootul am benn trace. Waaw, kooku man wax naa ko.
Ginnaaw Parcelles Assainies nag, Omar mi ngi waajal dem ci dëkk cosaanam ca Casamance. Foofu nag mi ngi xaar ñu dalal ko comme ni ñu ko defee fii.
Mbokk yi, loolu doon fii li gën a fës ci xibaaru marax yi. Fi lekk 2 simili, Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Diop dana ànd ak yéen ci xibaar yi ci nasaraan lay doon. Ñu leen di gërëm, di leen sant, di gërëm di sant ñëpp ñi jàpp ci xibaar yi ba mu yemb. Léegi léegi, incha Allah.